Que dana yomb nekk ñu liggéeykat si jamono ji nga xam ne fii ci réewum Sénégal, Thierno, coowal koom gi liñ siy dégg neexul benn yoon, FMI, Moody's ak yenn kàddu yi nga xam ne dalul xel.
Xam nga, nawetu daaw bi bu ñu fa daf ñu fee fekk ñu xam ardoise yi senn Mambay. Ban Sénégalais moo ëmpale ne Pastef bi ñuy wut nguur? Parce que lu nekk la leen jaraloo na li ñu doon waxee ñoom, dafay mel ni bu ñu faloo rek FMI moom dañ koy dàq mu génn Sénégal ci biti. Ousmane Sonko moom moo doon taxaw naan FMI heure bu gërëmee Sénégal moom dafay lox. Dem ma dégg président Bassirou Diomaye Faye di rafetlu li FMI félicité Sénégal. Xam nga, contradiction yi dafa bëri. Parce que ne vous y méprenez pas. Xam nga lu tax ma tudd FMI? Mooy lii ñuy wax ni yëpp ñun tey ci wàllu suñu secteur privé, parce que moom moo doxut, moo tax liggéeykat yi sonn. Xam nga, secteur privé boobu, Mambay, la moo ko téye. Li Ousmane Sonko doon wax ci FMI en partie am na dëgg. Ah, waxuma li mu wax du dëgg de. Parce que dañoo noot suñu économie, ñetti leviers yi ñoo ko xoj: FMI, Banque mondiale, OCDE.
Ñoo ko téye.
OCDE moom mooy digle ci wàllu impôt. Boo gisee impôt bi tar bi ñuy dund nii tey, ay digle OCDE la depuis seen instrument multidimensionnel bu 2018. Après dinañ ci ñëwaat ak yeneen document bien sûr. Léegi donc FMI tey, Mambay, bu ñu depuis le plan de redressement économique et financier de 1979 ba tey, loolu tax Senghor daw coow loolu, parce que condition ñu teg dafa tar. Léegi bu ñu ne ñun dañuy wàññi li ñuy investir ci agriculture wala ak yeneen domaine, mais du ñu am industrie bu baax. Du ñu am ay usines yu baax, secteur industriel bu baax, parce que seen secteur industriel boobu nag moo mën a créer ay emplois yu bëree bëri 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 bëri. Mais tey le contraire lañ am. Xam nga, bi ñu déglee loolu ba pare, ñu dañuy def investissement yoo xam ne seen i entreprise lay arrangé, mooy économie extravertie yi tey. Mame Mbaye, xoolal nguuru Macky Sall, li investissement yi di bëri yëpp, chinois yi la, turc yi la li ci ëpp, mais nationaux yi li ñu amoon du ndaw ci BTP sax dañoo gën a nërmbeelu. Mame Mbaye, amoon secteur agroalimentaire bu dëgër, dégg nga, ay usines yoo xam ne ci wàllu woowu la tey. Mais il va de soi que tey donc kii ñi liggéeykatu Sénégal yi dañuy sonn. Et puis mu am benn xeet bu bees mooy ñaan contrat d'expatriation. Sénégalais yi nekk fi dañu di noot ba pare, mais gan bi mu ñëwee moom dañ koy defal ay xéewal. Comme boo jëlee yenn banques yi, damay bañ a tudd quoi.
Defal leen teraanga.
Waaw, dañuy am ay teraanga yu bëri, dégg nga, maanaam amuñu nu tuddati li ñu naan patriotisme économique. Du ñu def ay privilèges yoo xam ne dañ koy accorder nationaux, doomu Sénégal yi. Léegi nag ma yokk ci loo xam ne ni moom moo yées si nguur gi, mooy bi ministre de la santé jeexalee sama yaakaar yëpp.
Naan lan?
Mel ni dafa ne ku bokkul Pastef doo fi am xëy. Te loolu la ñu gis waaye il faut en parler, parce que tey masse salariale bi yokku na ba pare, nombre de chômeurs yokku. Loolu mooy gars yi ñooy nguur, mooy ñi ngi dëggal loolu ministre de la santé bi wax. Tey yaa may dégg sax, amul benn rationalité par rapport ak l'emploi, te pourtant c'est un principe constitutionnel. C'est dans notre constitution que sénégalais yëpp dañoo am droit am xëy. C'est pas pour rien que tey yow même, Mame Mbaye, sa entreprise privée boo fay joxe xëy, nga jox offre bi ci benn journal, nga génne ko ci benn journal pour nga wan sénégalais yëpp ne am ngeen sens pour am xëy. Ba léegi nag, ce régime, contrairement au précédent, n'a pas droit à l'erreur. Parce que ñoom dañoo falu ci contexte boo xam ne lépp dafa egg plafond. Nombre chômeurs yi mënuñ di continuer di Di yokk.
Di yokk.
FMI ak Banque mondiale du lu ñu leen wax rek ñoom tam ñu gëmmu signé tey ba koy ndamoo. Il faut que kii ñu am cran, parce que Macky Sall mii ngay gis ni ñoo wax Macky tubaab yi, mais Macky daraan bañ. Ablaye Wade daraan bañ. Am na moog Wolfensohn bi nekkoon Banque mondiale, boo xoolee mosuñu juboo parce que dañ daan bañ. Ba lii ñii nag li ma gis mooy dafa mel ni c'est pire, comme ñoom ñi ngi félicité wu tey ay FMI ak Banque mondiale. Waxuma ne war nañ seen kàddu démb, mais dañoo nar a dugal ci pax, parce que bu ñu toppee FMI ak Banque mondiale, débat la boo xam ne du fi xaj. Même Habib Thiam bi ñuy jéem a fii andi ay conclusion FMI ak Banque mondiale, li muy nekk xaritu Abdou Diouf yëpp, bind na ko ci livre am, Par devoir et par amitié. Dafa bañoon conclusion FMI. Donc Ousmane Sonko et Bassirou Diomaye Faye, quand ils se réjouissent des conclusions, des compliments du FMI à leur endroit, c'est une vraie régression morale, économique et sociale.
Très bien. Wàllu politique, Mamadou Fofana, coalition Andu Jàmm ñu ngay joxoñ baaraam nguur gi fi nekk. Nee nañu nañu éliminer liste yi, ñoom seen liste ci législative yi teguñu ko fenn, wala nañ leen éliminer. En tout cas nee nañu nguur gi ci manipulation lay dox. Ñoom waa coalition ba nee nañu waaye politique yi ñuy jéem a buntu xatal di leen tëj, nañu ko bàyyi. Article 80 ñu dindi ko ci constitution bi. Waa coalition ba ci boppam amal nañu janox taskatu xibaar yi, Pierre Claver Puy Mbaytal Xuma.
Ñu sukkandikoo ci ki jiite coalition Addu Jàmm, ni ñu leen génnee ci course élection législative yi teguwul ci yoon.
Dañoo jaay doole. Ñun dañ jàppoon ni njuuj njaaj ak labaj jeex na ci Sénégal, mais dafa mel ni teel a dara gën a aay. Boo gisee ni ñu ko fixé, donc ñu xam ni ñu xam nëbb ko bett ñëpp organiser seen élection. Wàllu casier judiciaire ak extrait de naissance ñu jafee ko jafe boo xam ne.
Mu jàpp ne gouvernement bi ci manipulation la nekk, te loolee ab délit la ci beneen dëkk.
Ci wàllu caisse de dépôt ak consignation, nit ñi ñëw ñu xam ne xel la kenn mënul Samedi ci ngoon wala dimanche kenn mënu ci am chèque de banque. Xam nañu loolu. Kon nag ñoom ñu def délai yooyu, mënoon nañu nangu nit ki dugal chèque boobu mu nekk garantie, ne ko ah, da nga koy rocci après nga indi chèque boo xam ne moom lañ la rek, mais loolu dañu ko bañal.
Ci jàpp gi ñuy jàpp ñenn ci wéy politique yi, coalition bi xam ne ne daal teguñu ko fenn.
Ñi fi nekkoon opposition, lu ñu doon wax, ñi ñu jàpp tey waxuñu. Ñoom lu ñu doon wax, ñoom bu ñu nekkee ci opposition bi, ñu jàpp tey waxuñu lu toll noonu ci grand gouvernement bi daal. Lu ñu doon wax daal, ñoom dañ ko jëfewul. Article 80 bi dañ ko war teg fële.
Ñu xam ne ne naam génne nañ leen ci course bi, wante daañu bokk ci élection bi lee.
Di fàttali ne kon publication liste yi, en tout cas pàcc bu njëkk bi, tey la. Macky neen day ñëw de débattre campagne de.
Ah, Macky Sall nee dafay ñëw.
Waaw, ak Karim.
Waaw, ñu laaj ay question rek.
Maanaam.
Macky nan la fi génnee? La moo tax mu toog ba si yàgg rek. Ñu bëri doon xaar parce que Mansour Faye waxoon na ko ne bu ñu bañ Macky Sall ñëwaat 2029, man intégré woon naa ko. Mais lu tax mu teel nii? Ndax dafa xool gars yi ne instant yi nii moom mën na leen bëgg parce que xaw na dëkk bi métti na, ñu bëri ñu ngi découragé. La moo tax Macky war leen bukki bu dabee waxambaane ci doxin ba, la moo tax Macky war leen yàpp daal mi ngi ñëwaat heure bii? War nañ posé question boobu noonu. Mais tamit du tee, xam nga barki démb Ousmane Sonko mi ngi joxoñ baaraamu tuuma Macky Sall ci loo xam ne xëy na def na ko bay tudd ay FMI ak banque, maanaam bor boobu ñuy wax ñu bu dee ñombe am na.
Nañu wax.
Waaw, kon Macky dinañ ko tudd si njombe ba pare mu sañ ne mi ngi bokkaat ci langue politique bi, maanaam sax ñi xalaat muy ñëwaat Sénégal. Kon ñaari foofu affaire moo mën a am. Xëy na ñoom loolu ñu tuddee protocole de lan, Cap Manuel.
Cap Manuel.
Am na loo xam ne waxuñ ci, effectivement waxuñ ci lu bëri, parce que Ousmane Sonko nee na am na poñ yu ñu dégg ak Macky Sall ak ñu déggoo ak moom, muy benn, wala mu am xëy na ay influence extérieure. Bon, en tout cas diggante Macky moom ak Ousmane Sonko wala ak Diomaye, bu yóbbu na nga ci tey, parce que ñoom fi mu nekk nii demoon nañ ba mel ni mburoog sow daal. Te fi ñuy comme fi ñuy wéet ñu duñ ko fekkee. Yaa may dégg ñu bañ ci diggante sàddu ak dékku, kenn du ci def sa baaraam, loolu la Olof Ndiaye wax.
Diggante?
Sàddu ak dékku mooy entre le marteau et l'enclume.
Kenn du si dugal sa Très bien.
ak l'enclume, kenn du ci dugal sa baaraam. Nañ ci tey ba ci kanam ba xam fan la ñëw di mujj ak xam bi.
Très bien, Thierno Diop, rendez-vous kon ci kanam tuuti. Ah.
Waaw, incha Allah.
Édition spéciale.
Incha Allah, sëñ Mame.
Ci kanam ay 11h yooyu. Incha Allah ñu xool publication liste bi ni muy demee. Mamadou Fofana Tës.
Oui, léegi-léegi lay doon, incha Allah.
Ñu waxtaanee tolluwaay réew mi.
Bien sûr.
Très bien, ak sa xarit Mantoulaye ci bundo yi.
Jërëjëf.
Ayca, juróom-ñetteelu édition vacances vertes la ñu ko tuddee, lancé nañu ko ci dibeer ji département bu Kër Massar ci teewaayu ko groupement de femmes yi nga xam ne ñoo yëngu ci soppar ñi la ñuy bàyyee ci réew mi. Waaye li ñu seetlu nag, 100 boo jël 80 yi ci ay soxna yi nekk ci dëkku kaw gi dañu yëngu ci wàllum mbay mi, mais ay jafe-jafe la ñuy jànkonteel ngir jot ci suuf si. Ñu ànd see Idrissa Diémé ci ay leeral.
Nit njëriñ jege na ko te deful benn effort pour jot ko. Waaye
Covid 19 ak ay conséquences yu doy waar yi nga xam ne am na ko ci jëme ci wàllu alimentation industrielle, loolee war a mën a tax ba suñu gouvernants yi sax war a gën a kàttanal bi ñuy def si suñu biir réew. Waaye foofee sax ñu nemmee ko fa ay blocage.
Ci àdduna bi, rawatina fii ci Sénégal, mooy dañuy jàppale béykat yu mag yi, béykat yu ndaw yi nga xam te ne ñooy jigéen ñi nga xam ne ñu ngi représenté, booy xool ci àll bi, 80%. Ñoom kenn du leen jàppale ni ñu leen war a jàppale. Déjà am nañu ay problème accès ci suuf, am nañu ay problème ci ni ñuy béyee, donc mbéyin bi dañ leen ci war a gën a mën a jàppale.
Ndox.